Ginnaaw loolu ñu ngi sant mboolem kilifa goo xamante ni yaa ngi si ëtt bi tamit. Fa nga nekk, yàlla na fi Borom bi subhanahu wa taala defal la tawfiix, defal la taysiir, sàmm la ba xam-xam bi réussir comme na nga ko bëggee si jaam ñi. Lépp luñ ci dund, yàlla na doon Yàlla rek tax. Yàlla buñ si gis suñu bopp, Yàlla buñ si am dara. Lu ñu am, yàlla na doon Yàlla. Saa su ne sax jamono lu mel ni di gën di am, di gën di yaatu, xam-xam bi di gën di tas, di gën di barkeel. Lépp lu fu mu tas rek na fa jur njëriñ, waaye fépp foo xam ne nar na fa dem te naru fa jur njëriñ rek, Yàlla bu mu fa yegg. Kasa loolu lañ ci bëgg. Fépp fu mu dugg moom xam-xam bi na jur njëriñ. Su ko defee nag, daanaka kàddu yi fi jóg mat na sëkk. Ku si mel ne suñu yaay, ñu ngi koy siyaar bu baax ak waa kër gi yëpp, waa ëtt bi yëpp, di sant waa Zikrullah bi tamit, di leen wax ne macha Allah, di wax ne nii la. Yaakaar naa di ma jum daara bi passé, maa ngi ko doon wax, maanaam wax ñu ngi jëm si élection, waaye la lay xam ne la ma ba benn waay doon wax, élection yi kan ngay àndal? Ma ne ko ñun de pourtant la neuf dañuy élection ñun ñi, maanaam jotaay ñun ñu ngi woote ba léegi, mais ñun suñ dañuy woote jëmale ci Yàlla. Suñu carte Cheikh Moussa Ka moom jox nañ ko, parce que mooy nguur di gis nga nguuru Yàlla mooy nguur, nguur gu du nguuru Yàlla day tas. Maa ngi ko doon wax léeg-léeg nga dégg ñu ne la ancien président, léeg-léeg nga dégg ñu ne la ancien ministre, waaye ancien sëriñ doo ko mos a dégg, ancien talibé doo ko mos a dégg, ancien arif doo ko mos a dégg. Déedéet. Suba war nañu woote, kan la ñuy wooteel? Nguur ku war a samp xilaafa gi kenn du ko woote di, parce que nguur la goo xamante ni Yàlla moo ko sos. Moo tax nguur googu mooy li sax, nguur goo mooy li nga xamante tey ji mooy li wér. Su ko defee nag foofee nag fa la ñu Cheikh Moussa woo. Moo tax mu ne li ma leen jox na leen doy. Ku ko fi bàyyi nag nekk ca leneen, kuñ dégg ci leneen rek na nga yëg ne li leen Cheikh Moussa jox dundoo ko. Fuñ ci mën a doon nañ wane lu ñu jox, ni ko Massamba waxee. Gis nga coow yi bëri rek, gis nga képp koo xam maanaam bu àdduna yëpp jëloon carte yi sànnil ko kenn te Yàlla falu ko tamit du falu. Moo tax léeg-léeg nga dégg ñu naan diw dafa sàcc carte yi. Dafa am loo xamante ni Yàlla lu mu naan waa jafati axlaamu, xalima yi fent na bu yàgg, jëf yi wees na, Yàlla bind na ba teg. Nit ñi si nekk di organiser nii rek, day mel ni film bu ñu tourné ko ba pare di ko teg, yow nga koy seetaan, fekk moom waa ji koy joué na ko ba pare di ko seetaan, moom film bi woy na. Moo tax benn su moom nañu toog, gars yi di ko seetaan ba si kanam naan diw nii la waroon a def, mu ne ko yow yaa gàtt xel, yow kii seetaan, yow kii def film ba toog di ko seetaan nga naan diw nii la waroon a def, kii da lay nax. Ci ca lañ lay nax. Su ko defee nag ca la ñuy yee sa xel nga ci nekk suba ngoon, lii waratoon a am, lii war a am Yàlla la, lii war a am Yàlla la, li ñuy saxal Yàlla la. Moo tax nañ ko bàyyi xel bu baax. Cheikh Moussa xam-xam la ñu jox, te xam-xam boobee dafa ñëw ngir soppi ñu ñun. Kañ nekkoon dund, kañ nekkoon démb, lañ doon dund lañ yaakaaroon amut. Waaw, bu dee kilifa lañ soxla pour fal ko, ku si mel ni Cheikh Souleymane Niane doyuñu kilifa, doy ñuy biir ak biti. Cheikh Moussa Touré doy nañu biir ak biti, ak ñeneen ak ñeneen ñu mel ni ñoom. Saayir, Cheikh Moussa daan na wax ne saayir ba man maa ko moom, sama saayir kenn du ma ko doxalal, maa ko teg. Moo tax nitu Yàlla saayiram kenn du ko yor. Bis bu baati ma tàkkee rek saayir ba ñëw. Moo tax nañ ci bàyyi xel bu baax, bu ñu dara yóbbu, nañ goree ba nañ meloon nañ ko mel, nañ ko gën a sax yokk. Suñuy kàddu fu mu mënti jóg si jotaay, nañ delloo nit ñi ci Yàlla. Waaye ay Sonko ak Macky Sall bu ñu tax a jóg de, ñoo ñu rawle, ñun ñoo leen gën a nekk président si kaw suuf. Inaa ja'alnaaka xalifatan fil ardi, Yàlla moo ko tànn bu yàgg. Ñan la Yàlla tànn? Ñu xamal boppam. Xam na xam-xam bi foofeen fa la lay yóbbu. Moo tax Sëñ Tuubaa daan na wax ne ku bëgg sa diine mucc, moytul buuru àdduna. Ku bëgg sa diine mucc, moytul buuru àdduna. Parce que lu tax danañ lay yóbbaale ca lañ nekk. Masamba wax na ko léeg-léeg nga di gis ku campagne ne dinaa def nangam, dinaa def nangam, dafa am loo xamante ni xel mënu ko nangu. Li nga wax yow mënoo ko def, bu la ci yóbbaale yow da nga koy wax lu amul, te nitu Yàlla war na jomb loola. Moo tax buñ gëm kenn, ku Yàlla samp dañu ànd ak yow, Yàlla lañ àndal ñun. Parce que Cheikh Moussa dafa jaare mbir mi ci buntu ba. Moo tax sëriñ su bëri dañoo jéggi baaraas. Taalibe dafa am lu ko jiitu, ngëm-ngëm dafa am lu ko jiitu. Xam nga da ngay dégg ñu naan ne ponk islam si njëkk mooy ngëm, waaye ngëm-ngëm am na luy kilifaam de. Yéen su day yoo xam ne imaanu maarifatu, xam-xam moo jiitu ngëm. Moo tax Sëñ Tuubaa day wax ne ki bëgg a doon jaamu Yàlla dëgg, da ngay boole taw bu ak shukurun, mooy tuub ak sant Yàlla. Ñu ne ko taw bu mooy la, mu ne ay taxliyatu, mooy nga fexe simmee ko ci lu dul Yàlla, raxas sa xol ci lu dul Yàlla, set ci lu dul Yàlla, nga soog a dugg si sakurun, mooy sant Yàlla. Sant Yàlla nga soog a takkaayu na ngir liggéeyal Yàlla. Xam nga mu ngi mel ne tey kii jënd yërëm bu set wecc, yërëm bu rafet. Gis nga balaa nga koy sol am na lu ko jiitu, mooy da nga war a sangu ba set, looluy tuub. Boo sanguwut ba set, yére bi boo ko solee day yàqu. Moo tax ngir sa taar feeñ faw nga set wecc.
Moo tax nit ki ngir tuubam, ngir santam wér. Moo tax ñu bëri ñu ngi tànte di wax, mais jéggi nañ baaraas ba ñoom. Cheikh Moussa ne dafa jaare mbir mi si buntu ba. Moo tax bu tàntee li muy wax kenn du ko wax, li ñuy wax kenn du ko wax, te doo ko mos a dégg ko wax. Da ñu weddi nag la ñuy wax du nangam moom, bu la neexee moom yaa xam. Dem yonent alayhi salaatu wasalaam moo doon wax ñu naan ko innaka la majnun, yow da ngaa dof. Te Yàlla na roy leen si nit bi, foofu ñu dégg ko. Waaye nag nañ ñu woo ñoom kilifa yooyu nañ ñu woo. Bañuñ ko ñu weddi, Cheikh Moussa daan na ko wax, bañuñ ko ñu weddi, waaye nañ ñu woo. Nit ku nekk ci loo xamul di ko weddi, woo ko laaj ko mu wax la. Bu dee lii Cheikh Moussa wax la, jiitu na kàddoom de, dafa ñëw feddali ko. Sëñ Tuubaa bind na si téere bu ñuy wax xikma, dafa ne iza ra'aytu fi shay'in ja'aluhu, maanaam nit ki bu xoolee Yàlla nee na xam ne Yàlla moo bind lépp, waaye bu xoolee mbir ba gis ko borom bi subhaanahu wa taala, nee na looleen moo koy delloo ci Yàlla. Ndekete da ngay xool mbir mi, sa mbir mi dañ fa Yàlla samp, waaye nee na loo xool mu yiire la Yàlla, nee na looleen muy mujj doon kiiraay ci Yàlla. Dama sa ba ne wax yaasu billah, Yàlla nañu Yàlla musal ci loola. Sëñ Tuubaa dem na bay muslu ci ku xool gisut borom bi. Li Sëñ Tuubaa di muslu nag, yow nga ñëw bokk koy saxal, yow yaay kan? Yaay kan? Kon nitu Yàlla fii lañ doon doxee. Lii moo waraloon tariqa yi. Moo tax gis nga li Cheikh Moussa wax, borom xam-xam yëpp dëppoo nañ ci tariqa yi, koo ci topp ku nekk ak lam wax. Cheikh Abdou Khadre Jilaan dem na ba ne laa takul taaman wala tasab saraban wala tanam nawmatan. Ñu ne nit ki xaraam na ci moom mu lekk, xaraam na ci moom mu naan, xaraam na ci moom mu naayo mu nelaw, lu dul bëkk bëtam bi dafa jàkkaarloo ak boromam. Kii li mu wax sax xanaa moo gën a rëy lu Cheikh Moussa wax. Cheikh Moussa def na Yàlla lay wan ak bëti bopp rek, waaye def ne kii xaraam na ci moom mu koy jëf. Dem ne ba ne maanaam ku bëgg a jiital xam-xam te gis-gis wérut, xam-xam bu du wér, xam-xam gis-gis moo koy maye. Arab nee na kullu mawjudi yustaxaqu an yura, lépp lu am rek dagan nañu gis ko. Yàlla amul, lan moo ñu wéral na Yàlla am na? Nañ ko wan jaam ñi, noppal nit ñi. Lii mooy kilifa. Moo tax Cheikh Moussa dafa ñëw dëppook ñëpp. Gis nga dëppoo gi mu dëppoo ñëw, moo tax mu ne sama loxo ba Touba ba Ndiassane, kuy tijaan, kuy murit, kuy xaadir, jox nañ ma sa leetar, kaay ma jël ko jox la ko. Parce que dafa ñëw kàddu gi di benn. Seydi Almasi nee na bu taxutee ne jéng gi jéng jëm ci àdduna, dana jàkkaarloog borom bi, parce que Yàlla aji jege la. Te boo demee ba si bayit ba sa gannaaw mu naan la jubluk àdduna mu ngi mel ne yaa xaj yi njëkkalante midd la wax sax. Nee na kii jublu àdduna, nee na moo xaj yi njëkkalante midd ñoo yem. Te mu ne bu duutoo ne jéng gi jéng, kon jublu àdduna dafa baax. Bàyyi ne man lam yanaalu maxrifatu rahmaani ahmaaru daha madal asmaani. Képp ku ñàkk xam-xam bu la gindi sa borom, sànq nga sa jamono giirug jamono. Ku des ñëpp a dëppoog Cheikh Moussa lu wax. Moo tax mu ne na kon kaay leen taaliwi ila kalimati, ku nekk jox na mi sa lettre. Ba mu ko waxee sax am na benn tijaan bu ne ko waaw, jox ma lettre Cheikh bi ma liir ko. Mu ne ko mën a koy liir de, salaatu faatiha la, yax la ak yokku la, marta ba koy toj man maa ko yor, su ma la tijjilu doo dem. Gis nga lettre bi ñu la ko joxe te fero iji mënoo koy liir, faw ñu jàngale ni ngay liire ba pare nga soog koy liir. Moo tax mu ne ko faw nga ñëw ma jàngal la ko ba nga xam ko nga soog a dem. Am na ay nit ñoo xam ne Cheikh Moussa defar na la, delloo leen fañ bokk, ñii di tiijaan, ñii di lu ne, te kenn xamul, kenn yëgut. Delloo nit ñi ci Yàlla moo ko ñoroon. Léegi nag ña fa toogal tey, ku mel ne tey ña fa tool kilifa yi, ñooñu nag bu ñëw bëgg dindi lii nag problème day am. Moo tax duñ juboo. Fan yii rek dégg naa ñu naan am na ay yàlla yàlla yu ñu génne Touba. Ak sax d'accord mën na nekk sax, parce que lu tax bañ ci coow bëgg ba mel ne Cheikh Moussa nee na xam-xam dafa ànd ak coow, natt moom dafa ñu am ko. Waaye nag Touba ba ñëwoon di laaj Sëñ Touba naan ko fan mooy Touba, fan la suuf si Touba bi dalee, Sëñ Touba ne ko suufu Touba fépp fu taaliba nekk di jëfe ndigal rek mu ngi si suufu Touba. Ku nekk fii te jëfewu ndigal moom nekk Touba. Moo tax la Baye Serigne Ndiaye doon wax, yéen a génn Touba waaye man maa ngi Touba. Yéen ñi naan kaay leen ma yóbbu leen Touba, yéen a génn Touba waaye man maa ngi Touba. Te mag ñëpp ko xamoon moom Cheikh Moussa. Waaw, moom ñëpp ko xamoon. Seeti ni kilifa gu ne bari na kilifa gu ñu ndamoo tey Cheikh Moussa toog naa yow waxtaan ak yow. Barke démb rek ñu ngi si waxtaan. Sëñ Saliou Mbacke ku ko gën a tedd si yoonu murit, ku ko ëpp dara ci kaw yoonu murit, kii Cheikh Moussa di waxtaan ba ne ko kuy murit yaay sëriñam nga, ba bakk néeg bi naa ko ah Mbacke, mu ne ko basi man mii. Dem na siyaare ji sëñ Abdoulaye, ba sëñ Abdoulaye na ko kaay ma may la sama doom. Sëñ Abdoulaye na ko kaay ma may la terrain Touba, mu ne ko baax na, Touba dëkk la te fa ma nekk tool la, damay liggéey di indi. Kon kii bëggoon na mu dëkk fay, lu tax tey ñu génne ñi ñoo kon Lu waral loola? Dem na bëgg ko may doomam, mu ne ko baax na, bu ñëwee day doon sama sëriñ, du ma ko mën a liggéeyloo. Boobaa day xëy war a bale, ma taman maay bale, parce que rus naa loola, am Mbàkke Mbàkke di ma bale ma. Xoolal kii taalibe gi matoon. Sëñ Modou Basir dem na sa bane ko demal daaru, ku la laal ma jës tànkam. Sëñ Moustapha Basir, xoolal doomi sëñ Tuubaa fu ñu jaar ak moom ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Cheikh Moussa mos na jëflante ak Baye Niass, sa liggéey ba mu doon def woolu ko, liggéey bi métti woon lool, mu woolu ko. Cheikh Moussa yóbbu taalibe yi ñu liggéey ba pare, ñuy waxtaan di dugg si maarifa, di dugg si maarifa, di dugg si maarifa, ba Baye Niass gestu ay taalibeem ne leen Moussa mi fu mu nekkati, lu mu nekkati fekk si leen ko. Moussa lañ ko daan woowee, fu mu nekkati fekk si leen ko fa. Moo tax mbër mu nekk gaam na ak yow. Moo tax daan na wax ne ku ma xam doo ma yeb. Moo tax dafa ñëw dëppoog ñëpp. Moo tax sëñ Tuubaa ak xereñ moom lay faral di wax, xamoon na ne problème bi dina am. Moo tax def na bu ngeen demee ba gisatu leen ma, topp leen sama doom yi. Bu ngeen demee ba gisatu leen sama doom yi, topp leen sama téere yi. Lu tax waxu sëriñ, xamoon na ne lii dina am. Bu ngeen demee ba gisatu leen ma, topp leen ay téere. Léegi nañ topp ay téere. Ana Masaalik lu mu ci bind? Ana xikma lu mu ci bind? Leer na. Ki dem ba ne la maanaam nit ko bu yeggee ci boromam dootu gis lu dul boromam lu ne. Dem ba na maanaam ku gisul Yàlla, yàlla nañu Yàlla musal si moom. Yi ma indi si Masaalik xoqal ba kaaw téere bu ne. Waaye léegi waxu sëñ Tuubaa nag moom buñ ko bëgg a dindi moom lu ñuy samp murid gi lu fi des. Nañ wat nit ñi dëgg, dëgg la Yàlla bëgg, kenn moomut ko. Moo tax Cheikh Moussa daan wax ne am leen ci fulla, bu leen ñàkk yar nag, waaye am leen fulla, kenn duñu ko yàqal di. Gis nga ñun xamuñ sëñ Tuubaa de saayretan. Li tax ñuy jëflante ak ñoom, Cheikh Moussa ko kàddoom ga lañ matal. Ñun taaliba lañ, te taaliba amul lu di ndigal. Fu ngeen leen fekk na ngeen leen màggal. Dem na ba commencé bay tool, ba muy wax ak tool bi mu ngi jógee sax si ka doon waxtaan ak moom, ba naan ko Masaalik ñaar la, tawhid ñaar la, mu naan ko benn la, mu naan ko ñaar la, waa ji naan ko benn la, mu ne ko Masaalik. Ban waxtaan ba juboo si kàddu, mu ne ko xam-xam bii de su ma xamut, su ko sëñ Fallou Mbacke yorut, xaw ma ku ko yor si askanu Mbacke. Mu ne ko boo demee ne ko jébal naa ko sama bopp. Waa jooju moo xelal Cheikh Moussa ne ko ne fu mu toll nii da ngay commencé di bay tool di yóbbu Touba, loolu mooy cosaanu tool bi. Cheikh Moussa daan ko def, daan ko def ba ni muy fi jógee naan tool bi sama gannaaw ak sama kanam, ku fi toogal sëñ Touba rek da leen ko ko jox. Ba mu ko njëkk a def, waa kër sëñ Fallou Mbacke la ko yóbbul. Bi fi sëñ Fallou Mbacke jógee sax am na ay doom yu ñëwoon doon jël si tool bi, mu ne leen tool bi sëñ Fallou Mbacke moomul ko de, sëñ Touba ko moom, ku fi xalifa yaa ko moom. Moo tax lii tax ñu topp leen, ñun lii tax ñu ànd ak moom, si kàddu Cheikh Moussa la ñu mottali. Mais gis nga bu dee xam-xam kese la, doy nañu sëkk, soxla wuñ kilifa. Gis nga tey Cheikh Moussa lim jëf ak ni mu dundee xam-xam bii nii, wallahi asim boo ñu andi loon ab yonantu sax Cheikh Moussa def ñu doy. Waaw, cax nañu ko di, xaw ma ab yonantu laa, xaw ma aw xutbu laa, waaye siis ba leen joxoon, leneen joxoon moom lañ ma joxoon. Siis bu ma waay jox ma toog si ba muy siisub Yàlla bi. Na mu dundee xam-xam bi moo tax métti woon na trop. Cheikh Moussa ba muy jël na alalam miraas ko ngir xam-xam bi. Xoolal xeetu ragal Yàlla gi mu nekkoon moom Cheikh Moussa. Moo tax damay faral di wax na am na ay alquran yoo xamante ni mën nañu wax ne Cheikh Moussa lay joxoñ de. Gis nga li Yàlla di wax ne inna akramakum indallahi atqaakum, ki gën ci nit ñi mooy ki gën a ragal Yàlla. Nañ dem si jëfi Cheikh Moussa. Dem na bay bay toolam, ay mbóot ñëw di ko yàq, gars yi bokk koy puudar, mooy leen bu leen ko puudar, bàyyi leen, ñoom loolu lañ ci am. Ragal Yàlla weesul lii. Daan na dem bu daan bëgg tukki sax daanu tàggu kenn, parce que lu tax da daan bañ bu xëyee mu fomm. Da daan wax ne sama xel de mu ngi ci ma dem bërëb sàngam. Xoole kii fu mu toogoon ci yim daan dox. Nit jël na alalam ba di daw, Cheikh Moussa ñëw di ko jàppale, di ko jox alal ji na ko demal. Taalibe di wax mooy leen loolu alalam la, loolu la fa moom. Nit ki du jël lu moomul. Ragal Yàlla weesu na lii. Kii nag bu xëy suba ne la Yàlla laay, si Yàlla laay woote, jar na topp di, doy na sëkk. Moo tax nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Ay ndaw lañ nag, demaguñ fenn, amaguñ dara, waaye gis nga ay jëfam buñ ko toppee duñ juum. Gis nga nañ doyloo ay jëfam te bañ di taawil yenn kàddu yi. Gis.
Gis nga léeg-léeg taalibe taawil yenn kàddu yi moo ko dugal borom. Gis nga alquran kenn du ko taawil. Lim la sant jëf ko. Xam nga la daloon waa ji ak sëñ Tuubaa ak Serap Fall. Waa ji ku ñëw ñu seexal ko fi, ku ñëw ñu seexal ko bàyyi ko fi. Mu xëy sëñ bi ne ko waa yow ñii ñëpp maa leen fi njëkk nga seexal leen bàyyi ma fi man. Sëñ Tuubaa ne ko dama dugg si teen bi. Bi mu ñëwee di dugg taxaw si teen bi, xool teen bi, teen bi xóot mu taxaw. Serap Fall ñëw na ko lan la? Mu ne ko ah sëñ bi de moo ma dugg si teen bi, laata mu pare Serap Fall dugg na. Bi mu ñëwee sëñ bi ne ko li tax yow dama ko dafa am lu des yow ba léegi. Moom la Baye Niass di wax na ne kun ka mayitin, taalibe day mel ni médd, taalibe day mel ni médd, du am dara. Moo tax kilifa gi ni muy jëflante ak yow du yow yaa koy wax. Moo tax nañ yem si ak taalibe suñu bëggee noppal suñu bopp. Dañoo jox lu sensible, lu sew, lu jafe dund, naka di dund lool nag. Sëñ Tuubaa da koy wax, nee na nit ñi dafa am koo xamante ni dafa yeewu, am koo xamante ni dafa dof. Mu ne ki yeewu mooy ki nga xamante ni bu jëlee wurus da koy jaayee njëg gu ko jar. Nee na ki dof nag mooy ki nga xamante bu jëlee wurus moom mën na fekk benn jiit sa jaayee ko ko, jiit moom boo ko jaay, boo ko jëndee moom dalay mujj lor moom, wala jaan dalay rey. Gis nga booy jëflante sa bopp, la nga koy jëflante na ko gën. Moo tax nit ki bu la joxee boppam Yàlla rek nga ko mën a jox di lu ko gën lu dul Yàlla. Waaye nag dama koy faral di wax, dem si kaay ma jaay la marchandise, sama njëg a ngi nii, waaye marchandise bi nekkut fi, sariya sax nee na dafa xaraam. Nit ku ñëw sukk si yow ne la Yàlla laa soxla, nga ne ko suba, suba da nga ko moom, suba bisub Yàlla la di, la fay xew da nga ko xam. Ëllëg ëllëgu kan la? Ëllëgu Yàlla la. Sëriñ sëriñu tey lay doon.
Mën na dee sax.
Sëñ Tuubaa da koy wax, day wax ne wa kayfa tarda mardiatan min xayrihi. Nee na soxna bu juree doom nekk Dakar, naka nan la ko mën a nàmpale? Taalibe bi mi ngi fii, sëriñ baa ngi fële, taalibe bi du gis sëriñ bi, sëriñ bi ba koy defar fan c'est que ban côté? Loolu nan la mën a nekkee? Moo tax yii la Cheikh Moussa ñëwoon ngir dindi ko. Ba mu ñëwee ne ba mu ko dindee nag, gis nga lu xew. Moo tax fu mu toll nii ñu bëri xam nañ ne diggante sëriñ ak taalibe moom am na lu ci war moom, ñu bëri xam nañ ko. Waaw, jamono ji ñu bëri xam nañ ko parce que wane na. Kañ nga koy xam? Tant boo dem bu du tant Cheikh Moussa, bu tànk kilifa ga ñëw, tant bu du dox. Kilifa gi mooy waxtaan, mooy def lépp. Tant Cheikh Moussa nga néew na sa kilifa yoo fay fekk, mën nga fay fekk kilifa gi sa du wax, day ñaan ngir la nekk si moom sotti na ko si gaay yi. Borom téere bi nee na walay su yasri lil furhadi, nee na gaynde siroom da koy sotti doomam bu màggee rek doon gaynde. Dafa am loo xamante ni kenn moomut ko. Gis nga xam-xam kenn moomut ko ba di ko jël di ko joxe ku la neex. Déedéet, kooku alalu Yàlla la. Moo tax du maa koy doon, samay ñoon ñoo koy doon, déedéet. Laa taqul fasli wa fasli abada, inama aslu fata ma qad xasala. Woykat bi nee na bul wax ne sama baay nee na, sama baay moo def nangam, sama papa Lat Joor la woon, moo dem Lat Joor moo demoon sa raay ba, waaye yow foo dem? Du ndam di. So ma moo tas xare nangam, yow foo tas? Yow mën nga doon sa ab yambar di. Lam ca teg al mar'u qad yasuudu min xayri abi, nit ki mën na doon sang si lu dul baayam a doon sang. Nit ki doon professeur te papaam doon professeur. Lii mooy jamono, lii mooy islam, kenn moomut ko. Moo tax amul askan. Su ko defee nag kon ñu bàyyi si xel bu baax, xam ne Cheikh Moussa am na ndam ba pare. Ñun doy, ñun suur nañ, ñu soxlaatuñ dara, lu ñu am doole la, suur nañ ci ki yëg Yàlla nag. Moo tax keroog daayira maa ngi koy wax, ma ne boo xoolee tey li nit ñi di coow li muy bëri bëri bëri, gis nga Cheikh Moussa fi àjjana yem fa la Cheikh Moussa dalee jëm kaw. Keroog maa ngi ko wax daayira, xam nga da ngay dégg ñu ne la àjjana la fa gën a kawe, la fa gën a neex mooy nga buñ leen joxe tiraange yi bañ xewlu ba pare, jëmi Yàlla ji day ñëw na gaa yi gis ko, nee nañ loolu moo fa gën a kawe. Cheikh Moussa fa la tàmbalee di. Moo tax nitu Yàlla da ngay jéggi loola sax, yow nitu Yàlla bi da ngay jéggi loola. Yow Cheikh Moussa, yow fi mu njëkk a tàmbalee mooy Yàlla laa lay wan ak bëti bopp, nga soog a départ. Yow àjjana lii moo fa gën a kawe. Yow lii lu jar a bàyyi xel la di. Moo tax nitu Yàlla soxlawuñ loola. Moo tax bu mu la tënk, alquran cax na ko, caxati ko. Kullu ma ruziqu minha min samaratin. Nee na bu ñëwee ba ëllëg yowmal qiyaam, bu ñu wërsëgalee nit ñi, nit ñi danañ taxaw na ko waa Yàlla, yow li ñu joxoon ci àdduna moom nga ñu joxaat fii di. Yàlla na leen déedéet, dafa niroo de.
Waaye ku ñam lem demaat feneen ñam ko, li nga xam ne lii lem la. Yàlla dafa xam ne nit moo dëgër bopp, nit moo bëgg bakkan, moo tax mu ne xaaral ma créer ko àjjana tegal ko. Xam naa su ma ko yootalee rek, su ma ne ko àjjana rek dina ñëw si man. Mais Yàlla boppam la soxla. Gis nga Yàlla, nit Yàlla boppam la soxla, soxlawu dara. Moo tax yow yaay lépp Yàlla. Waa ji ma ko doon laaj aras, aras fan la nekk? Aras fu mu nekk fu dul si jëmmi nit ki. Fu Yàlla ne anahnu aqrabu ilayhi min habli, xajuma si asamaan si xaj na si xolub jaam bi ma. Kon ana aras? Yow Yàlla, ma ne ko doomu aadama Yàlla da ko jël sëf ko boppam. Doomu aadama Yàlla da ko jël sëf ko boppam moom. Moo tax Yàlla xereñ. Man xarafa nafsahu faqad xarafa rabbahu. Da ngay xam sa bopp boobaa rek xam sa borom. Waaye réere gi muy réere boppam moo tax du ko xam. Moo tax Sëñ Tuubaa nee na wurus sa ngalam a ngi ci nit ki, bu ko xamoon doy na ko dund biir ak biti. Moo tax Cheikh Moussa di wax na andi leen ëmb yi ma fecc leen ko, la ca baax ngeen jël ko, la ca kiiw ngeen sànni ko. Nitu Yàlla yi fii lañ doon doxee, lii lañ soxla woon. Mais jamono tey fu mu toll nii woo nit ñi ci Yàlla samay problème. Fu mu toll nii ku amul sëriñ de bëriwut. Jubalkat yeeg, waxkatu dëgg yeeg, waxkatu safaan yeeg, caaxaankat yëpp am nañ sëriñ. Te ku si des ak caaxaan ba pare ne diw mooy sama sëriñ, diw moo ma ñaanal di. Waaw. Wally Seck dama doon fee Touba, ah, ci lum sax ay caaxaan rek la. Léegi kay taxaw fi di génne laay laa ñu ko fay génne, ñaari moom nuñ ko mën a comparer? Lii lu mu doon? Ah waaw, kii fara dellu si waat. Nitu caaxaan yi fu ñu caaxaane ba pare na muuraay seen muuraay na xaaral ma dem siyaara sëñ bi. Ah, nekk si safaan di wax safaan ba mu neex la nga ne jërëjëf Sëñ Tuubaa, ñëpp yooxu. Sëñ Tuubaa fa la ko soxla. Kii nag taxaw ne laa ilaha illa Allahu kese, nga naan ko aha. Léegi nit ñi luñ doon? Moo tax fa xalafa min ba'dihim xalfun adaa'u salaati. Njëlbeen ga kéeféer mooy tàbbi. Loolu Alxuraan ko wax bu yàgg de. Julli na am na jëmmi jamono day noon rayante di. Gis nga après yonent bi mu demee, xare yu bëri seen biir la am, parce que dañoo dem ba nguur sax. Muawiya saaba yonent bi mooy rey Asan sëtu yonent bi. Ci lan lu ñu doon xëccoo nguur? Kii na maay toog, kii na maay toog, kii def na ko maa la njëkk a topp yonent bi, kii na ko maay sëtu yonent bi, maa la si gën a yeey. Muawiya na ko yaay maay toog, ñu xëccoo ba nee ba si kanam Asan xam ne buñ xëccoo ñoom ñaar te guerre dina am, te boobaa problème dina am seen biir, mu bàyyi. Waaye ba léegi Muawiya wóoluwut ko, dafa jaare si soxnay Asan, fa la ko reyee. Dafa woo soxna si na ko pare na ko reyal sa borom kër, boo ko reyee dinaa la takk fal la si pale bi. Soxna si wax nañ ne unk la jël rey ko, weer ko ba mu wow, mu dëbb ko def ko si cere jox ko mu lekk. Loolu moo faat Asan. Te ñoom ñaar ñoom ay julli lañ nee na. Xoolal yi fu mujjee. Waaye moom soxna si ñëw lu ko maawee, yow nit nga, reyal si jëkkër nga koy rey, ma takk la xëy suba ñu ne la rey ma nga rey ma, lii dinaa ko def man. Gis nga nit ñi ci lii rek lañ, moo tax nit ñi soxla wuñ Yàlla de, fu ñu la tegee di dem seen yoon rek lañ soxla. Lii nag moo am si sëriñ su bëri. Waaw, te nit yi jamono ñoo bëgg loola. Ñoom jàpp nañ ne ab sëriñ moom faw nga daraawu toog, doo sax wax, faw nga sëgg. Nit ñi buñ la xoolee si image rek ñoom da ngay yéemu si yow. Mais buñ la gisee tey nga xool benn mais mel ko ah dañ naan kii daal naa mooy loolu. Nit su ko defee ne après sëriñ dañ leen di dax. Ah sëriñ nit ñi ñoom jamono ji tey boo amoon nag sëriñ fii ñaari at laajoo la addiya, te nga ne ah kii est-ce que sëriñ la? Waaw, ñoom addiya ja lañ ko jàppe. Sidi Almas day wax ne wa misaanu daay lil huda rafu himmati ani xalqi kama yëj ni jamila sanaa. Nee na mu ne nee na balance woote mooy yow mi woote sa yitte na nga ko yëkkati si taalibe yi, bul yaakaar si ñoom dara, yaakaaral jël Yàlla def ko si ñoom, yow sa fay Yàlla moo ko yor. Lii mooy ànd sëriñ ak taalibe. Moo tax dama koy faral di wax, gis nga ànd sëriñ ak taalibe bu dëgëree si taalibe bi la. Yow yaa jël sa bopp joxe di kaay jébalu si man force moom amul, waaye yow yaa ma doy jébalu, yow bu la doyee loolu lan la? Moo tax bisi ngi ñëw problème dina am de, bisu rek la ba problème dina am de. La woykat ba wax ne di nga gis koo xam ne dina xool mbugal mi, xool mbugal mi, dajeeg ne sa waay na ko xee, mu ne ko ah xaw ma woon de.
Gis nit ki am benn problème, mu ne ko yow Yàlla, ba mu ne ko ah, mu ne ko tere woon nga def ma mbaam si kaw suuf, ma bañoon a doon nit ngir taru mbugal gi. Xam nga am nit ku dem naa ba Yàlla lu tax nga defoo ma mbaam, kii naan ko Yàlla terewoon nga def ma xar, kii naan man de su ma rëccu woon, su ma yëgoon du ma judd, te mënu ci dara sax. Ku nekk di rëccu. Loolee nag fii lañ koy réglé ba pare. Laaj leen ma li ma leen yore, ma jox leen ko, ngeen jaamu Yàlla, ma jaamu Yàlla, ku njëkk a dee Yàlla fay la. Lii moo gën a wóor, lii lu ko gën a leer. Waaye yow sa Yàlla ji Yàlla dig la moom. Fu nit ñi waxtaane waxtaane ba si kanam rek, yow bu nit ñi amee jox la, nga jël tabax sa kër yow, lu nit ñi am jox la. Waaye buñ ne nii rek nga naan Sëñ Tuubaa, nga boole leen ak Sëñ Tuubaa, yow laay liggéeyal, yow sama ñaq di la ko jox. Buñ ne bëree nga ne ma dama si Ahmada, du ma dem, yow yaa may fay. Addiya ji Sëñ Tuubaa lekkul ko, yow yaa ko lekk, jox ma li ma liggéey. Moo tax naxante la rek. Cheikh Moussa daan na ko wax, nee na nag sëriñ bu la xamul Yàlla sa morom la de, dala ëpp xel rek. Bu la wonut Yàlla, nee na jàppal na sa morom, ñaar ñu ànd la rek, kii ëpp xel morom ko nax ko. Moo tax dama koy faral di wax, léeg-léeg nga dégg ñu ne la kër sàngam sëriñ diw moo ko moom, dafa ëpp taalibe xel rek dëkk fa, waaye alalu taalibe la fa dëkkee. Ah, ñaat nii lañ fi teg di jël seen alal, sa morom la rek di. Moo tax sëriñ ci boppam faw mu defaru ba pare. Gis nga ki defaru nag bu bëggee defare, Wolof Njaay nee na coow lu ci pind bi ñi amul baat ñoo ko waral, ñi xamul Yàlla ñoo waral problème mu tarixa. Moo tax ba léegi ñi ŋàññi tarixa dafa am fu ñu sukkandiku. Yow Yàlla duñ ko xam, Yàlla duñ ci àgg, Yàlla duñ ci gis. Tarixa ba léegi moom luy njëriñam si diini ci moom lan la? Dafa am loo xam ne jar wuti sëriñ di. Daara jàng fi, dama jàng ko. Mboolem loo bëgg jàng ci diine ñu la koy wax, boo demee si daara ji jàng ko. Lii moom jar wuti sëriñ. Waaye nag téere day joxoñ, day joxoñ. La muy joxoñ nag foofeen fa lañ koy wutee ji. Moo tax barki démb maa ngi ko liir si benn téere Sëñ Tuubaa ba muy wax naan xam alquran ji jëriñ mooy lawul maxfos. Alquran ji lettre la boo xam ne day joxoñ alquran lawul maxfos. Nekk ci ku ñu jëriñu ñëpp fa lañ tibbee ñoom, ñu jëriñu ñëpp fa lañ tànqay, ñu jëriñu ñëpp fa lañ jëlee. Alquran jooju nag mooy la alquran joo xamante ne boo ko wàccoon si doj du tasa, doj ba tasaaroo. Mooy alquran joo xam ne boo ko bëggoon a lakk du dem. Leer ku ko mën a lakk, leer gi ni ku ko mën a lakk saa tam taalal bu sa taal fayet sa teru leer gi di jolli. Moo tax alquran du lakk di. Lii Cheikh Moussa ne mbóot ma la jël joxe ko, mbóotum alquran la joxe. Moo tax biñ naan téere bi téere, mu ne téere bi day dox di wax, lim lay wax mu ngi nii, leer la. Nitu Yàlla yi fa lañ doon dundee. Su ko defee nag kon ñu ngi jëm si programme muy daaru, ñu waajal ko fañ jëm. Waaw, tey mën nañu wax ne tey ku fi doon dara daaroo la def li nga doon. Moom lay wax tant yëpp tey si daaru lañ cosaanoo, tant yëpp tey si daaru sa lañ cosaanoo. Lu tax démb moom rek la woon, métti woon te Cheikh Moussa gore. Am na ñoo xam ne ba ñuy génn di woote ji, Cheikh Moussa moo jël paas jox leen. Te am na ñoo xam ne ba léegi delloowuñ ko saay retan xaalisam de, delloowuñ ko sax. Waaw, xoolal kii yow fu mu nekkoon. Cheikh Moussa taalibam daan na am problème sax, mu xool la xam ne yow mi da nga am problème, mu jox la te kenn du yëg. Foo ko gisati? Tey nga mën a dox fii nii gis sa sëriñ yor oto, nga jëm fu sëriñ du la boo ko arrêté du la sax lijjanti, seexlu na nga dugg si oto bi moom. Kii nag bu la diggee àjjana rek sànq na. Xoolal Cheikh Moussa moom lu mu doon jëf. Bu ngeen bëggee sama jox leen alal ngeen dem sampi, wane Yàlla ko taxoon a jóg moom. Daan dund ku ne. Ay nit daan na ñëw si moom chaque jour moo leen daan jox dépasse moom Cheikh Moussa. Këram dara daanu fa des. Kii nag bu xëyee suba joxoñ Sëñ Tuubaa, gis nga wallahi yaasin, moo tax sant Yàlla rek. Gis nga Cheikh Moussa bu ko neexoon ka góor ña joxoñoon mu joxoñ ko du mujj fenn. Bu ko neexoon taxaw mu ne Mohamed point, góor ñëpp moom lañ joxoñ. Waaye nag dafa ñëw natt góor ñi, xool góor Yàlla yi, xam ne tey ku mel ne jëmmi Sëñ Tuubaa ji amut. Ak kóllëre ga bàyyam doon doxal mu ne naa ko matal. Boo xoolee xarnu yi ginnaaw yonent alayhi salaatu wasalaam, xarnu bu si mel ne xarnu Sëriñ Tuubaa amut. Moo tax Sëriñ Tuubaa bi mu ñëwee jàkk xarnu yi xam ne benn doy kese mu joxoñ yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Moo tax damay faral di wax ne ñetti xadis yooyu yéen sax dafa mel ni Cheikh Moussa ak yonent bi ak Sëñ Tuubaa lañ misaal. Xarnu bi gën si xarnu moo xarnu yonent bi, xarnu ba ca topp, xarnu ba ca topp. Nañ xool xarnu yi ginnaaw yonent bi alayhi salaatu wasalaam, bu mel ni Sëñ Tuubaa amul. Ginnaaw Sëñ Tuubaa ku mel ni Cheikh Moussa amul. Dafa mel ni ñoom lañ doon joxoñ, moo tax mu ñëw joxoñ ko moom. Ak sa moo tax su ko defee kon nañ ko waaj bu baax bërëb boobu. Gis nga siyaare daaru wanay doole Cheikh Moussa la rek, wanay doole Cheikh Moussa, mbooloo mi nu mu toll. Waaw, parce que am na loo ko xam ne moom loolu la gëm. Gis nga am na koo xam ne balaa muy jébal si nit moom foo mbooloo topp ko rek, moom mbooloo moo ko yéem. Moom am na ñoo xamante ñoom riirandoor moo leen yóbbu. Sëriñ boo xamante ne benn taalibe la am, man de du ma si jébal, ñoom loolu lañ gëm. Waaye nag alquran day wax ne que min fi ati qalilatin qalabat fi atan kasran bi isnillah. Nee na mbooloo mu néew mën na ëpp doole mbooloo mu ëpp mu rëy. Gis nga jotaay bii mën na ko wane. Gis nga jotaay bii bëri na fu ñu tànte di ko wane RTS wala TFM sax, jotaay bii la ko Yàlla gën a gërëm.